Jërë ngeen jëf ci ànd bi ci chronique yi leen di amal ci samedi bu nekk ci Tas Info. Sant na leen, gërëm na leen, di leen wax ngeen di wéy di abonné ci seen chaîne bi ngeen taamu mu di Tas Info, ngir man di am bépp chronique ba nga xam te ne def nañ ko ci gaaw bu nekk. Tey xam naa dañ koy taxañ jëmale ko ci yenn ci ay gàllankoor yoo nga xamante ni ñoo ngi ci réew mi. Ba ci jëkk di kii nga xamante ni moo di Sadio Ousmane Diédhiou, di ndaw loo nga xamante ni mi ngi doon jàng wàllum faj, wàllum médecine, jàng ci ba nekkan sax ci bind ci lii nga xam ne moo di teesam, waaye gàllankoor moo ko dab, mu di ndok di wopp joo nga xamante ni mi ngi tudd aplasie médullaire, di feebar boo nga xamante ni feebar bu métti la, waralees ñu war koo évacuer, maanaam jële ko ci réew mi ngir yóbbu ko ca tugal ngir mu def fa yenn ci ay opération yoo nga xamante ni dees na ko ko defal. Lan cee laaj nag moo di lu toll ci 280 millions, di 280 ci ay millions yoo nga xamante ni moom lañ ko ci war a faje. Gisees na ci jamono yi yépp doon nañ ko fi laajte, di ko fi wax ci média yi, ci réseaux sociaux yi, maanaam ci mbaalu jokkoo gi, naka noonu ci yu mel ni ay WhatsApp ak Facebook ak ñeneen. Ñu xam ne ba tey limu koppar bi nga xamante ne moom lañ soxla ba tey amaguñ ko, ndaxte bu ñu seet ci ay 30 million ak lu teg lay toll, te lay destination ba wala lan bëgg moo di lu mat 280 ci ay millions. Kon ana ñi nga xamante ni ñooy bonne volonté yi nga xamante ni ñu ngi ci suñu réew mi ngir kat sauver ndaw li nga xamante ne la nekkan spécialité bu génnee moo di lan, muy yëngut ci wàllum chirurgie pédiatrie, maanaam di dimbali de ay ndaw. Loola nekk ni mbébétam. Kon kat ñi ngi tàllal loxo mboolem borom doole yi wala mboolem woy defal yàlla yi ci ñu def ci lii nag, ndaxte xaalis bi nga xamante ni ñu ngi koy jël di ko def ci yeneen yu amul bopp amul genn, wala ñii naan dañuy dajale fonds politique wala dañ koy politique, mbir mu gën a jàmpa ngi nii, wala ñii di dajale naan luñ campagne, ñeneen ñi gis nga leen ñuy luubali koppar lu may ay millions et millions dugal ko ci seen gafaka daw ak moom ngir nii kat élection locale lañ koy waajale. Ñooñu ñëpp kat ñi ngi leen di laaj fii, ndaxte kat boo xamul ëllëg lay xew, tey jii kat fullaal ko, ngir boo defalee ni tey ëllëg mu mën laa xalaataat. Ndax kat alali àdduna ji du ju sax, te képp ko nga xam ne yaa ngi ci pouvoir wala ci leneen, yaakaar ne kat alal jooja moo la tax ngay def loolu lépp, way defal way waay defal ci yàlla, ndax boo ko defulit xamoo kañ ngay dee, te dee nee nañ la day bette. Kon képp nga xam ne mën nga koo dimbali mu nekk ci ay situation, dimbali ko de moo gën ngay seetaan ba leneen man cee am. Kon xam naa limadi maanaam numéro yi mi ngi foofu, bu ngeen ci jokkoo di ngeen ci maanaam ay leeral. Bu ngeen ci yónnee mu fees tamit woo leen kooka ngir xam ndax am na Wave wala beneen ba nga xam ne kat wax dëgg fa yàlla mën nga ko caa dimbali, ndax kat yëf yi jàmp na fi ne nii, képp ku man ku ci man dara ñi ngi koy sàkku ci yow. Kon loolu moom mbokk yépp la ñuy envoyé message boobu mu jëm ci ñoom, rawatina njiitu réew mi, moom moo jabote ñëpp, mooy borom caisse noire. Moom kat bëgg nañ moom itam mu def ci kéemtalaay kattanam, naka noonu Marième Faye Sall borom fondation Service Sénégal ak ñëpp ñi nga xam te ne am nañ ci doole wala ñu man ci dara, ndax kat lii lu jàmpalan te situation la aussi. Ñu dem ci beneen wàll, moo di lu jëm ci kii di Jaari Saw, soxna Jaari Saw, di wan jàmbaar, di it ndaw la nga xam te ni kat siggil na sunu réew mi ci jël gi mu jël raw gàddu Jongante yi ci réew mi yëpp, muy concours général, mu jël ko ci atum 2018, jëlaat ko atum 2019, muy 2018 ak 2019. Mu di lu nekkoon mbégte, maanaam fierté nationale, maanaam fierté réew mi yépp kat, mbégtem waa réew mi. Moom kat wax nañ ci jamono yi ni kat das koo tegul gët, teguñu ko gët lu tollooki fan, maanaam la ko dale sax ci altine ba. Kon kat looloot jàmp na. Ñuy wax kon suñ autorité yi ngir kat ñu def ci seen kéemtalaay kattan wala mettre pression waa France yi ngir ñoom ñu jàpp ci kat, ndaxte moom ndaw loolu bi mu jógee fii kat France la dem ngir yeggale fa am njàngam ci benn lycée ba nga xam te mi ngi tudd Louis le Grand, ngir mu def fa ay cours année préparatoire ngir kat jëm ci concours grandes écoles. Kon kat ñi ngi koy soññewaat ministre des affaires étrangères, consulat ak ñëpp ñi nga xam ne kat ñi ngi ci diggante boobu wala ñi nekk ci France, ngir kat ñu mën a jàpp ci maanaam nees koy mën a tege gët, ndax ndaw mën naa dem te gisoo ko, wala yeneen ak yeneen yëf yëfaan yoo xam ne mën na ci am. Kon la ni sàkku ci sunuy autorité mooy kat ñu waxtaan ak waa France ngir ñu def kéemtalaay kattan ba mën a tegaat gët maanaam xale boobu nga xamante ni fierté la woon ci suñu réew, di woon jàmbaar, nekkoon scientifique, nekkoon tamit littéraire, ndax xaatim na ay ab téere bo nga xamante ni kat wane na ko ci fan yeey paase ginnaaw boobu. Kon ñi ngi koy lancé ñëpp aussi, ku ci mën a def kéemtalaay kattan ba mën koo gis, ngir kat loolu moom lu jàmpale tamit. Kon ñaari point yooyu xam naa ca la ñu yemale chronique bu tay bi, ndax kat comme nit ñi jàpp nan, xam naa yeneen i jamono ñu mën a ñëw ci yeneen yu jëm ci vaccin seen lu jëm ci corona test yeeg yi ci jëm ak ci aju. Loolu xam naa moo nekk chronique bi ci tey jii. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ngeen gën di abonné ci sur seen YouTube Tas Info. Sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.